Okay, everybody, everybody, you gotta come to Senegal. Thiès, July 25th. This man and Wally Seck. C'est bon, c'est bon, c'est bon.
Eh gars yi, rendez-vous baa ngi noonu. Kon lépp mën na. Kontaan ngeen, kontaan naa. Eh FK Events, am ngeen problème suñ ñëwee di ngeen kontaan.
There you go.
Hey, everybody, come on down to Senegal, July 25th, because Dame Seck gonna have one big festival. And you're gonna sing, you're gonna dance, you're gonna party, you're gonna learn. You're just gonna have a great, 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 great time. Me, I'm gonna put my money together and I'm gonna be in Dakar, Senegal. In Thiès, Dakar.
Golden Boy Wally Seck.
Golden Boy Wally Seck.
Yeah.
Yes,
Thank you, Mami. Thank you. Tey gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 25 juin, incha Allah, foofu ca promenade de Thiès. Waa eh waay, ñu yomb de. FK Events, tey ngeen lakk réew.
Neex naa torop.
Neex.
Lan waay?
Ah, Mariama Bass.
Nga ni?
Xew-xew le 25, incha Allah, le 25 juin.
Waaw.
Thiès lay xewee.
Waaw.
Loolu nag.
Ah.
Sama xarit bi Emani mi from Chicago.
Waaw.
Emani, loolu du yomb de. Wuyul Mariama.
Emani, what's going on?
Hey, Mariama White. Yeah, it's a big concert.
Big concert?
Gonna happen in Thiès with Damson and Wally Seck.
Wally Seck and Damson together?
Wally Seck and Damson together. Big special, big, big Y. It's gonna be June 25th in Thiès. Be there, inshallah.
And Thiès? And you're gonna be there?
I'll be there.
Waaw, Mani. Waaw. Wàcc leen. Wàcc leen. Eh, wàcc leen.
Le 25 juin ak waa FK Events.
Waaw.
Kon du yomb.
Du yomb.
Emani, maa ngi dem.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.